Wax ak moom.
Il n'a plus droit à l'erreur.
Non, Ada Fass ndax duñ ko duma mu fonk lambu.
Al Amin, xam nga am na lu ma la wax.
Ah. Mais Abdoulaye.
Dama ne la Ada Fass ci génération moom rek moo ciy mbër muy song, moom rek moo ciy mbër muy bëre tànk. Est-ce que dégg nga fi may wax? Moom mooy song, mais moom rek aussi moo ciy bëre tànk. Donc mbër moo xam ne bu la songee am la, soo bëreeg moom ci tànk mu daan la.
Te bañul ku ko songu.
Bañu ko.
Bañul ku ko songu.
Bañu ko.
Bañul ku ko songu.
Bañu ko.
Abdoulaye Ndiaye.
Clairvoyance de Père Palla.
Abdoulaye Ndiaye, le coordinateur de Gaston Production, félicitations, félicitations ci journée bu am solo bi. Yéex nga ñëw plateau, mais ñu bàyyi la nga nuyoog waa seen office ñi nga xamante ne actuellement ñu ngi jàkkaarloo ak yow partout dans le monde. Lan ngay wax ci bés bi?
Maa lay ziar, Abdoulaye l'infatigable.
Muy wax démb, maa ngi koy wax ci plateau bi ma toog, ma ni leen combat bi mënta ñàkk jël bu rëy. Eumeu Sène dafay ndaanaanu bërekat, bëreeg moom du jafe. Xale bi li mu ko def, bu ko deful woon fa la Eumeu Sène jëmoon ak moom. Mais nag il est temps ak waral nga xam ni Ada aussi li muy incarné vraiment dëgg la ci moom.
Mooy borom Ndakaaru.
Parce que Eumeu Sène kenn ñi ma wut a dem jël bëreeg moom ci lutte pure. Nee naa leen fii démb, dama leen koo wax, Ada bi muy bëreeg sor sax genre chute bi lañ bëri ci suuf. Bi muy bëree barki démb ak Liss Ndiago, da ko xool mu déplacé, teg tànk bi teggi rek mu taf ko.
Xam nga dëgg la.
Tey mu daw première action bi da doon jeexal chute bi.
Waaw.
Te moom mbër la moo xam ne day tenter action boo xam ne day jeex tàkk.
Waaw.
Eumeu Sène ay ndaanaan, mais première action bi da doon jeex.
Waaw.
Donc nag foofu li ma war a wax mooy waa Ndakaaru liñ ci bëggoon am nañ ko. Xale bi defagul ci làmb lu passé 10 ans.
Waaw.
Am na mérite. Eumeu Sène wax na ko, bu ngeen dégloo ci biir waxam, nee na bi ma tolloo ne xale bi nii laa meloon.
Dëgg la.
Maanaam moom bàyyi woon na xel lii.
Dëgg la.
Ñu koy félicité di ko encouragé. Muy ndaanaan bu jël rakkam jox ko avance. Combat bi tey la jot. Mais daaw la waroon taxaw, mais félicitation Gaston Production.
Voilà, image bi may wax ngi noonu.
Lamine, fii la Eumeu Sène daanoo.
Lii am na.
Moom laa doon wax léegi.
Fii la Eumeu Sène daanoo.
Moom laa doon wax.
Lamine, Eumeu Sène dafa bàyyi xel xale bi trop.
Xoolal, mënu ko jot.
Lamine, Eumeu Sène dafa bàyyi xel xale bi trop.
Lamine.
Lii waru ko woon.
Pour lan?
Lii waru ko woon.
Pour lan?
Waaw.
Daw bi du woon yoon.
Pour lan?
Daw bi dafa am lu bëree bëree bëri lu mu wone ci avant le combat bi.
Pour lan, Lamine? Pour lan? Non, mais Fii la perte combat bi.
Parce que Endurance ak résistance xale moom moo koy yor.
Waaw.
Bi ñu ko wonee, ma gis ñu dawandoo ñoom ñaar. Eumeu Sène, xale bi romb ko, mu koy téye, xale bi yóbbaale ko.
Xoolal.
Loolu ça parle, am na lu mu wax, waaye xoolal combat bi.
Boo mënee bëre doo forcé.
Al La ma waxoon ni, la ma waxoon ni bu mu bëree bëree kaw.
Technique la bëre. Xoolal. Père Balla. Père Balla.
Waaw.
Bi mu dawee jël tànk bi di ko dàq plaqué. Eumeu Sène bi mu résisté, Ada Fass dafa bàyyi.
Da koo caxabal.
Exactement.
Lamine.
Lii la daane woon Balla Gaye.
Père Palla avait lu le combat.
Waay.
Père Palla avait lu le combat.
Xoolal. Xoolal.
Waay.
Xoolal, xoolal, dàq plaqué, Eumeu Sène day résisté, gis nga mu bàyyi.
Waaw.
Xoolal caxabal ba ca suuf.
Noonu la Eumeu Sène daane woon Balla Gaye.
Et puis doon na jéem Ada ubbil na ko pour Eumeu Sène jéem ko lalli moom aussi pour mu mbot.
Déedéet.
Waaw.
Mboot ma ko doon tere.
Waaw.
Mbootante ba. Gis nga ko.
Lamine.
Booy bi woo na.
Mboot bi Eumeu Sène jéggi.
Booy bi woo na ko.
Mboot bi Eumeu Sène moytu.
Waaw.
Dafa sóoraalewul caxabal bi ci suuf te Ada da koy bëree.
Waaw.
Moo tax mbër damay wax leen rek, damaa dégg mbër mu mag benn jour mu ni mbër dafa am lu ñu koy moytoo.
Waaw.
Ma ne ko lu tax? Mu ne foog nga am benn arme. Mbër may dégg xam ne tax may wax, bëgguma tudd turam.
Am na lu ma la waxoon.
Ma ngoog non, yow combat bi la ci bett bariwul ndax xamul tax.
Ca suuf.
Lamine.
Yow da nga mës a ragal combat bi.
Waaw.
Mais man li ma mës a wax rek, man Eumeu Sène damaa jommal ci tàkkusaan ku ne ci làmb. Moo tax kooku mën a booleel tànk daanu ko mënuma d'accord.
Lamine, tuuti laa lay wax.
Waaye tey jii xale bi wane na ni fiñ may xaar, xale yiñ may booleel ak fiñ may yaakaar nekkuma foofu. Tey nag làmb ji ubbeeku na ci moom.
Lamine, tuuti laa lay wax balaa Abdoulaye di yeggali. Eumeu Sène dafa sóoraale xale bi ci biir bëre.
Ci bëre.
Dafa sóoraale xale bi ci biir bëre.
Waaw, mais da ko respecté.
Xam nga, déglu ma expliquer la foofu. Eumeu Sène dafa wéeru ci kaw li xale bi di bëre, di topp ay action am, au lieu que moom mu initier ay action boppam. Moom xale bi moo ko njëkk a sàcc, yegg ko fu sori, di ko jéem a plaqué, mu résister foofu. Mais bi mu résister, moom day war a ñëw chargé xale bi, bëri li mu indi moom. Mais moom dafa wéeru ci kaw xale bi rek, topp ay action am, topp ay action am.
Dafa ñëwoon pour yàq.
Moom laa la wax, te warta ñëw pour yàq.
Mais nag Mais nag docteur.
Beneen bi ci topp. Waaw.
Bëre bi dafa yegg ci niveau boo xam ni niveau bu doy waar la.
Waaw.
Parce que xale bi daf ko won ni ko dama lay boot.
Waaw, léegi moom
Te làmb ji technicien yëpp dañ jàppoon ni bu booy bi di daan Eumeu Sène ci mboot la koy daane.
Lamine,
Looloo tax bi mu koy ñëwee ba mu taxaw, mu taf ko ci wetam pour boot ko. Eumeu dafa rasu rek mu roof ca xabal.
Lamine, Eumeu Sène, xam nga Eumeu Sène daw wetu, comment dire, Sa Thiès. Mais tey dafa daw wetu Ada Fass bi. Lan moo tax mu daw wetu Ada Fass bi? Moo tax may la dafa ragal xale bi ci biir bëre.
Ah, parce que Ada Fass moo gën a neex.
Waaw, mais moo tax moo wax la ne la, moo tax moo wax la ne la biñ dawee dàqante di wërante, Fa la Eumeu Sène ñàkkee làmbam. Xam nga lan moo tax? Man pour man du ma topp Ada Fass di wëraloo moom. Da ngaa ñëw indi sa arsenal mystique di ko def.
Lamine, Ada Fass est là.
Waaw.
Le nouveau champion est là.
Waaw, na ñëw, na ñëw.
L'enfant est là. L'enfant terrible de Dakar est là.
Na ñëw, na ñëw.
L'enfant chéri de Dakar est là.
Champion baa ngi noonu, Ada Fass.
Le grand champion, il a prouvé encore une fois qu'il est un très grand tacticien.
Jal Diop Sangomar a ngi noonu.
Il a prouvé encore une fois qu'il est un très grand technicien.
Dal na jël bu rëy.
Il a prouvé encore une fois qu'il est aujourd'hui devenu un
Waxal ñu may ñu rek ñu toog boobu léegi boo sa benn élément mu may
Ah,
lutteur incontournable dans le cercle restreint
benn élément may ñu toog.
waxal, waxal,
Makan kaay, makan na xaaral
des VIP.
waxal.
xaaral dama ne amul benn élément bu ñu may ñu toog xoolal kaay kaay wutal kenn ku ñu may.
Gis nga làmb ji, Eumeu Sène il n'est pas démérité
Dañuy wax dañoo daal dañu kenn ku ñu may mu toog xaaral
Il n'a pas démérité, effectivement.
parce que am na lu xale bi doon tànte, bu ko réussiroon ci lay gën a métti ak lu mu mën a mel rek.
dama bëgg ñu may ñu àggale.
Eumeu Sène am na bëre bu mu wone ci biir làmb ji, mais xale bi nañu ko sóoraale parce que li muy bëre bariwul ay moroomam yu ko bëre, parce que day song, parce que day song, mais ci biir song mi aussi dafa am ay qualité, am ay fort.
Kaay toog makan ñëwal damay jóg dama bëgg
Moom Ada Fass dafa am ay fort yoo xam ne ci mbirum mbootante, caxabalante, galgal yooyu Ada Fass fooram la, daf ci yàgg a bëre.
Waaw.
Te li mu doon tànte yëpp mooy song ko mbaa ma yegg ak moom ci mbootante. Eumeu Sène xañ na ko song mi, xañ na ko mbootante, waaye nag caxabal ba moom kenn sóoru ko woon ci làmb ji. Waaw, loolu moo lay won ni ci biir bëre la ko daane. Ah, mbër Ada ngi noonu. Ah.
Père Bala, Père Bala.
Wutal ñu fu ñu toog wutal leen ko place.
Non, dina toog, dina toog, xaaral.
Effectivement, Père Pala, donc Ada Fass est là.
Kaay, kaay, oh. Kaay, def leen ndànk, def leen ndànk. Kaay, kaay. Baye Fall na toog nii. Non, na toog kii rek, na toog.
Est-ce que doo ñëw nii yow?
Waaw, bàyyi, may ko mu toog, may ko mu toog. Ndànk, ndànk, kaay, ndànk, ndànk, direct la. Waaw.
C'est bon.
Ma nga toog ci digg bi.
Waaw, teel ma sama téléphone.
Wàccel sées bi gañe.
Jërëjëf. Jërëjëf, merci. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Ada Fass a ngi nii di toog. Abdoulaye Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Makan Mbeng, ñu organisé woon bés bu am solo. Amateur yi wuyu si. Makan, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la félicité. Comme ni ma ko waxee, Abdoulaye Ndiaye ci bés bu am solo bi. Mais li ma ci gën a neex aussi mooy delloo njukkal bi nga xamante ni Gaston Production delloo nañ ko ki nga xamante ni mooy docteur Alioune Sarr. Ñu bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan, waxtaan ak amateur yi, lan nga namu ci prochaine journée yi le 7 juin.